Bismillahi rahmaani rahim. Hadiyatu sayyidati Maryamu Buso Jaaratu lay dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina, wóor na.
Ñuy waajal màggal Poroxaan édition 2019, guddi àjjuma gi nga xam ne Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu moom lay amal ci Poroxaan ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalif général des Mourides. Te guddi googu sax, ki nga xam ne moo di Soxna Baali Muntaxa di ci taxaw taxawaay bu am solo. Ñu ngi tàmbale li nga xam ne moo di installation yi jëm ci bâche yi ak taxawal mboolem dispositif bi nga xamante ni guddi gi laaj na ko, ngir taalibe yi nga xam ne daañu bàyyi ko fu ne ci biir réew mi ngir mën a ñëw teewee guddi àjjuma gi nga xam ne moom la ñu amal ci Poroxaan ci alxamis ji. Ci bërëb bi nga xam ne fi lañ ko war a amalee, bi ñëwee fekk nañ fi ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, ñuy taxaw taxawaay bu am solo ci lépp loo xam ne guddi gi laaj na ko ak bâche yeeg la ca aajowu, ngir taalibe yi bu ñu agsee ñu mën a amal guddi gi nam waree. Ci lii la sax ki nga xam ne moom moo di Serigne Mountakha Gueye Samad moom Serigne Abdou Samad Gueye ak Serigne Mountakha Diouf Lambaye yëkkati nañ ay kàddu yu jëm ci organisation bi ak taxawaayu Serigne Amsatou Mbacke Souhaïbou ak Soxna Baali Mountakha ci guddi gi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Poroxaan.
Waaye fii di Poroxaan nga xam ne fi la Soxna Jaara tëdd, ki nga xam ne tey jii moo ko fii def di Soxna Baali Mbàkke Muntaxa, nga xam ne ko xam Soxna Baali dund ak moom mu yar la, da ngay xam ne fekke wuñu woon Soxna Jaara, waaye aw doxilanam lenn lu si mën a soppeeku lu lay wuutaleeg ne bu fi Soxna Jaara nekkoon dina soppi aw doxalinam, yaakaar naa yombul. Ndax li nga xam ne mooy jaamu Yàlla ñor na ko lool, te foo ko fekk li nga xam ne mooy Nooru Daaree ni, nga xam ne ku ne xam na ne diggante Nooru Daaree ni ak Serigne Mountakha, ndax Serigne Saliou Mbacke moo ko ko dénkoon, sosoon ko ko, mu doon ko ko jàngal. Yaakaar naa ne daan nañ ànd ci sëriñ bi lu baree baree bari, mu daan yor xasida googu di Nooru Daaree ni. Soxna Baali it xam naa li nga xam ne mooy ak xasidaam, nga xam ne bëgg na ko lool, yaakaar naa ne Nooru Daaree ni bokk na ci. Yaakaar naa ku ko jege ku ne di nga ko xamee ak Nooru Daaree ni, rawatina nag nga xam ne ni ci Soxna May mu Sëriñ Touba moo ko yaral boppam, Soxna May Xaadim Rasul. Yaakaar naa muy faral di wax ne Sëriñ Moustapha Abdou Khader moo ko jàngal alxuraan. Kon yaakaar naa ne kooka moom, ku fekkewul jamonoy Soxna Jaara it, soo dundee ak moom di nga xam ne yaakaar naa ne wuutu na Soxna Jaara, wuutu goo xam ne ci taxawaay boo xam ne ni si bu jéggi dayo la. Lu mel ne daaray Maam Jaara ji, bari na ay loxoom di fa dugg si yu baree baree bari, ci yenn ay taxawu ña fa ne, ci yenn taxawu ci yu baree baree bari. Soo génnee dem bitim réew, fu mel ne daayira Maam Jaara yi, fu mel ne Paris, Italie, Espagne, fenn fu nekk ànd nañ fa, waaye lam fay doxal di ko fa jàngale, sooy ànd ak moom ba mu yàgg, yow ci sa bopp sax da ngay mujjaat di gis si aw doxalinam, yow ci sa bopp nga ci yeddaat sa bopp, di gën a góorgóorlu, di gën a xam ne moom mii kat yor na doxalin woo xam ne yaakaar naa ne képp ko xool ci moom wala nga roy ci moom, soo gisutoon Soxna Jaara it, yaakaar naa dañ ci mën a jariñu. Li nga xam ne mooy journée xasida bi, Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou du ko def. Ku ne xam ne diggante Soxna Bali ak Sëriñ Hamsatu, Sëriñ Hamsatu, Sëriñ Souhaïbou, Soxna Bali, Sëriñ Souhaïbou. Waaye yaakaar naa ne ñoom ñaar ba leen Sëriñ Souhaïbou boole, waaye dañoo am geneen bëgg gi leen boole. Geneen bëgg gi mooy Seexul Xadim da leen a boole, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ci toolu Seexul Xadim bi, ci waaru Seexul Xadim bi, si ngay bay sa waar, kenn ku nekk si ngay soññee sa morom, si la ñuy yëgante, si la ñuy yëgante, si la ñuy gisante. Bis bii nag day bis boo xam ne maa ngi ciy woo képp koo xam ne ni si ab jullit nga, rawatina nga di murit, rawatina ngay soppeeb Soxna Jaara, ndax bis bi day biñ koy soog a commencé fi la ñu fekk. Waaye yaakaar naa képp koo xam ne ni ci dugg nga ci wala ànd nga ci soxna si te bokkoon ci ña si àndoon, tey jii am nga foo yëg sa bopp foo nekkutoon. Te kenn ku nekk ci ñun boo gëstoo sa ginnaaw ba ci jëmmi tey jii, da nga xam ne bis bii am na loo xam ne fàgguteefu Sëñ Tuubaa la rek, boo xam ne ni ci soxna si la ko Sëñ Tuubaa jagleel, fàggul ko ko. Ndax ku ne xam na ne bis bi nañ ko bañ koy jàpp, nañ ko doore woon ak fa mu jóge woon, kenn ku ne xam ne ci pëseef la jóge woon ak bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ak it soxna si amul lu dul Poroxaan. Ku gis këram gii mu defar, gis ni mu ko taxawee, nga xam ne yaakaar naa ne defaru ko ngir leneen, waaye da koo defar ngir jàpp ne lu mu am Soxna Jaara la koy indil. Dëkk bi yaakaar naa gëju fi, du toog weer wu mu fi duggul. Te yaakaar naa ne it bu fi nekkee, ni muy dunde dëkk bi ak ni muy yëge dëkk bi, amul faneen fu mu koy yëg. Di wax ne bisub suba bi moom, ni ñu ko fas yéene dunde mooy fas yéene rek jaayante, yee salaat suñ bopp, fas yéene jaayante suñ digganteeg sëriñ bi. Comme Poroxaan moom dëkk la boo xam ne ni si daanaka boo fi yegsee rek, ñun murid yi ni ñu koy dunde mooy ni suñ xel di dem mooy daanaka dañ koy jàpp ne ñëw nañ fi nga xam ne fi lañ war a yeese.
Saa su nekk fi la ñu war a defaraate suñ bopp, saa su nekk fi la ñu war a fasaate nag jëm ëllëg. Loolu daal la ñuy tàggoo ak di leen ñaanal, di gërëm waa académie Minam ci seen taxawaay, ndax ni ngay topp, ni ngay defee taxawaay yi di ko dugal, mi ngi soññ ñu baree baree bari. Yaakaar naa tey ku nekk Siin wala nga nekk fu ne ci àdduna bi, mi ngi xam liy xew ci yoonu murit ak fi yoon wi toll, fi actualité yi toll. Barke démb bi ñu demee ko tey Sokone, bi ma ñëwee, yaakaar naa man mi bokkoon ci cortège bi sax, bi ma wàccee ba seetaan académie Minam si laay soog a xam were were la fa xew. Kon nag ñu ngi lay soññ di la wax ne la nga gën a góorgóorlu, te sa site bi nga yaakaar ne mën naa yegg fu ne fu télé yi di yegg, ñu ngi la koy ñaanal, ndax ñun ak yow yaakaar naa ne du tey, démb la woon. Kon nag ñu ngi lay wax ne loo ko gën a gëm rek mu gën laa jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Waaw, Sëriñ Muntaxa, ci ki nga ma laaj, wax dëgg dinaa sawar ci wax ay mbiram lool, ndax nekk na koo xam ne li ñuy wolof di wax ndey ji seex njaaxaanaa lay tuddee. Wax dëgg boot na ñëpp, tee na ñëpp, te kum ci gisit tamit war laa digal lu baax, dana la ko digal. Amul kenn xaar ma yàlla. Soxna Bali Muntaxa nekk ni nit koo xam ne nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, bëgg Soxna Jaara te di ko jëfe. Mën naa wax ne sax mën na maa wax ci moom lu bëri, mën maa wax ci moom lu bëri, waaye wolof day wax ne li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, waaye nañ ko ci jéem a xeexeel. Soxna si nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom li nga xam ne moom la naal ci liggéey Serigne Touba bi, yàlla na ko eggale ak teegi bakkanam ci barke Cheikhul Khadim. Moom nag nii mu mel jomb ko, dafa bokk ci fàgguteefu Serigne Touba yi, te fàgguteefu Serigne Touba warul mel nenn nu dul nii mu mel. Soxna si nag wax dëgg moom doon na kenn ci man koo xam ne amul li nit lu bëri lu nit sañut ci man sax, daanaka moom moo ma koy def. Lu bëree bëri daf ma koy digal, di ma teg ci yoon, di ma xamal fi ma war a jaar ak li ma war a wax ak ni ma war a doxee. Nekk na royukaay nag ci yoon bi, ndax partout dans le monde foo mën di dem, boo nee Soxna Bali Muntaxa xam naa ko, dañuy siggi xoolaat la. Loolu nag dafa nekk ndam lu rëy ci moom, te sëriñ bi itam xam ko bu baax a baax, xam fi mu teg soxna si ak Soxna Jaara ak xam fi mu teg sëriñ bi. Mooy li ma la wax ne la nii mu mel mënta ñàkk. Kan mooy sa waajur? Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Nii mu mel nag la mën a mel. Wax dëgg yàlla, soxna si moom dañ ko li ñuy mënuñoo def lenn lu dul ñaanal ko rek, sunu borom kàttanal ko, gën koo yàggal, gën koo wéral ba mu yàggal liggéeyal Soxna Jaara, barke Cheikhul Khadim.
Ba léegi ci wàccaayu guddi àjjuma gi nga xam ne ñu koy amal fii ci Poroxaan, doxantu nañ ba ci gétt gi nga xam ne fa lañ def mboolem nag yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddi gi ci bernde yi. Te bernde yooyu sax, ki nga xam ne moo di Soxna Baali Muntaxa di ko waajal saa su ne, mu ciy liggéey liggéey bu am solo, di ci def lu mën ak lu mënut, ngir mboolem taalibe yi suñ ñëwee ñu mën leen a berndeel bu baax a baax. Moom mi le sax, biñ ñëwee ci bërëb bi, fekk nañ ko fi mu doon nemmeeku li nga xam ne moo jëm ci gétt gi ak lépp loo xamante ni war nañ ko waajal ci ay bernde. Ba ci waañ wi nga xam ne fi la ñuy waajalee bernde yi, dem nañ fa xool matuwaay yi nga xam ne Soxna Baali Muntaxa moom la jël ngir taalibe yi nga xam ne dañoo fas yéene ñëw Poroxaan ci guddi àjjuma gi duñ tumuraanke benn yoon ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum bernde, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne saa su ne da koy wane ci fànn googule. Mbokk yi, lii la leen jëlee woon ci wàccaay wi nga xam ne moom la ñuy def ci guddi àjjuma gi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Poroxaan ci alxamis ji dëppook le 14 mars 2019, mu jëm ci wàccaayu màggal Poroxaan gi. Te guddi àjjuma gi, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou di ko taxawu, ànd ceeg Soxna Baali Muntaxa ci wàllu bernde yi ak lépp loo xam ne jëm na ci fànn googu. Kon daañu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dana bàyyeekoo fii ci Poroxaan ci guddi àjjuma gi nga xam ne daañu ko fi amal.